Salaam salaam.
Cheikh, gannaaw ba ñu la nuyoo ba noppi, xam naa ne poussière bee la tey, dëkk bi dafa bëri poussière, donc ñu nuyu la di dooree yéenekaay yi xëy tey ak yéenekaay bii di L'Observateur.
Aywa jërëjëf, maa ngi lay fay bu baax a baax, nuyu sama mbokk, sama naataango yi, nuyu mbokk téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias. Pape Samba, bu ma mënee topp ñu dool di xool li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur bu ma ci teg rek jox ma ko, ñu dem ci L'Observateur ak itam mbirum Dora Gueye wi nga xam ne itam mandat d'arrêt international la ñu rek daal di teg ci ak ndoddam. Jàppal ne Interpol daal na koy rek teg loxo Dora Gueye ak itam mbirum koppar yi nga xam ne ñu ngi koy toppee bu baax. Léegi lu soxal itam coowal suuf, ñu dem ci li nga xam ne moom lañ doon waxtaanee démb, bokk na ci salaire ki nga xam ne nag moom moo di Pape Thiaw. Ginnaaw itam ba mu rek gérer intérim bi ba tax itam ñu daal di koy teg ci bopp équipe nationale bu Sénégal. Waxtaanee nañu ci kaw itam li nga xam ne moom mooy di avenir suspendu à un fil, lu ni mel rek daal di déppee lu ni mel. Taxawu Sénégal, la solution pour un nouveau pacte avec le PS pour la survie. Loolee bokk na ci li nga xam ne nag moom la yéenekaay bi xëy fësal moom L'Observateur. L'Observateur ba tey ak itam téléfilm Bakary Taximan, l'histoire du nouveau phénomène audiovisuel sénégalais. Mu mel ni nag page beneen itam boo xamante ni waxtaane na wàllug caada fii ci réew bu Sénégal. Loolu lépp mënees nañu ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur itam ñu teg li nga xam ne moom moo di Les Échos. Les Échos dikkaat Pape ak itam recours ginnaaw itam ba ñu ko rek jëlee ca mairie bu Ndakaaru, moom Barthélémy Dias, ñi nga xam ne itam ñoom ñoo koy layool daal nañu tënk lépp ne loolee nag xeetu foqati ak yelleefu ki nga xam ne moom moo di Barth fils la, ndax itam lu bëri ci loo xamante ni teg nañu ko nag jaaduwul, amul fenn foo xamante ni donc foofee la ñu war a mën a sukkandiku ngir daal di jëf-jëf ju ni mel. Loi bu finance rectificative pour atum 2024, lu jege 20 milliards yoo xamante ni moom la ñu prévoir jëm ci li nga xam ne moom moo di législative anticipée. Loolee bokk na ci loo xamante ni nag moom la yéenekaay yi xëy fësal. Ñu tàbbi ci li nga xam ne moom moo di Enquête. Enquête dikkaat bu baax a baax ak avenir ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias, ginnaaw itam ba ñu ko jëlee ci Assemblée nationale, jëlee ko ca mairie bu Ndakaaru. Renaître ou périr la rek daal di dippee lu ni mel. Ñu dem ci beneen ab yéenekaay yi mu di Libération. Libération xëy na fësal mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Dora Gueye, waaye itam taxaw na ci lu toll ci ñetti ponk yoo xamante ni lu ci nekk daal na ci jukki aslëf ci loo xamante ni nag moom la ñu koy toppee moom Dora Gueye. Tribune dikkaat ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di doxalin bi nga xam ne moom la ñu teg ci kaw Barthélémy Dias. Communiqué wi nga xam ne moom police itam daal dina koy génnee ne lépp loo xamante ni dafa salfaañe ak yelleef ñi nga xam ne ñoo di conseillers municipaux yi ak itam Barthélémy Dias, amul lenn ci loo xamante ni nag moom lañ ci amal ci yooyu la jamono. Le bureau municipal persiste la rek daal di dippe lu ni mel moom Tribune. Tribune itam ñu mën ci liir li nga xam ne nag loolee la dëxëñ ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Dias fils. Ñu dem ci li nga xam ne nag moom moo di Source A. Source A waxtaanee na li nga xam ne nag moom moo di dugaluk anglais bi ci li nga xam ne moom moo di primaire bi ci weeru janvier atum 2025. Première fausse note la rek daal di dippee lu ni mel. Lan moom moo tax mu daal di koy wax? Mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Source A. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën ko yaatal ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñuy teewlu ci le jamono. Ginnaaw Source A, ñu tàbbi ci beneen ab yéenekaay mu di li nga xam ne moom moo ñeel yéenekaay wile di Record. Record itam waxtaanee na lu soxal wala boog laataa Record ñu dem Vox Pop. Pape Samba, Vox Pop waxtaanee na mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Barthélémy Dias mi nga xam ne daal dina saisir cour d'appel ak itam Conseil constitutionnel. La ko waral itam bokk na ci li nga xam ne moom la ñu amal ci ak ndoddam, jëlee ko ca pencum ndawi réew ma. La mu bëggoon ñu daal di koy lankal, mu ñeel visite des chantiers yi nga xam ne itam bëgg na ko ca cité, bëggoon na ko ca cité Kër Góor gi, ak itam jëlee ko ci li nga xam ne nag moom moo di mairie bu Ndakaaru. Bokk na ci loo xamante ni moom la yéenekaay boobee nag daal di xëy fësal. Laas itam waxtaanee na 1962. Xam nga ne ni ki démb la 17 ci weeru décembre bu jotee dañuy fàttali ko diggante ki nga xam ne moom moo di Mamadou Dia ak itam Senghor, ndax xam nga ne seen diggante foofee la rek daal di yemoon, coow li bari ci woon ci lool. Mamadou Dia ressuscité la rek daal di dippee lu ni mel ak nataal boobee nga xam ne fësal nañu ko. Le Quotidien waxtaanee na lu soxal njaayum gerte bi, commerçant yi wala boog ñu ci yëngu, ñuy yëngu ci mbay moomee nag.
Anam wi nga xam ne nag foofee la ñu taxawee ak ñàkk bëgg wi nga xam ne moom la ñu àndal. La campagne pas huilée la rek daal di dippee lu ni mel. Le Soleil national di kat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di retrait yu pays yu AES ak ci CEDEAO, le coût du divorce. Loolee la rek daal di xëy fësal. Moom itam Témoin ba tey dikkaat na ci lu soxal mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Didier Badji ak itam Fulbert Sambou, jëruñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllug yoon. Moom nee na daañu dépoussiérer lépp loo xamante ni itam tënku na ci boobu le dossier, ñu tegaat ko ci table bi, gën koo leeral, ñu xam ñoom ñooñee ana lan moom moo leen rek daal di faat. Relancé nañu boobule dossier. Ñu dem ci Walf Quotidien ak itam ville bu Ndakaaru la rek daal di xëy fësal. Le conseil municipal en action, ñoom itam daal nañuy soobu ci wàllu woowee. Sud Quotidien ba tey ak ville bu Ndakaaru, ñenn ci ñoo xamante ni jot nañu ko jiite boobaak léegi. Ki ci mujj di ki nga xam ne nag moom moo di Barthélémy Dias, objet de toutes les convoitises la rek daal di lu ni mel. Dakar capitale divergence. Divergence boo ko déggee bokk na ci lu soxal ak ñàkk déggoo wala bokk ñàkk bokk kàddu yi nga xam ne moom la ñuy rek daal di antu. Loolee bokk na ci loo xamante ni yéenekaay bu ni mel moom moo ci rek daal di xëy fësal. Ginnaaw yéenekaay boobee yëpp, ñu dem xool li nga xam ne nag moom moo di wàllug tàggat yaram. Pape Samba, mu soxal li nga xam ne nag moom moo di Record. Record itam loolee la rek daal di xëy fësal ak itam Premier League, Arsenal Crystal Palace, ni ki tey jii la ñuy xaar lu ni mel bu 19h30 jotee. ISO pour allumer les Gunners, lu ni mel ba tey mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay bi. Yéenekaay bi ak nataalu ki nga xam ne moom moo di doomu Ndar lile di Ismaïla Sarr. Ci kaw itam gis nañu ki nga xam ne moom moo di Pape Bouna Thiaw. Moom itam Koulibaly un exemple, Lamine une fierté, bokk na ci kañ woo xamante ni daal na koy am jëm ci Lamine Camara ak itam ki nga xam ne nag moom moo di capitaine bu équipe nationale bu Sénégal. Mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 6 bu Record. Page 7 itam waxtaane na lu soxal wàllug football. J'aimerais suivre les pas de Sadio Mané, bokk na ci loo xamante ni daal dinañ koy yëkkati. Mu mel ni nag ak leneen ci loo xamante ni mënees nañu ko lire ci page 7 bu li nga xam ne nag moom moo di Record. Record nañuy amee li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur, noonu lañ koy amee. 20 dërëm ñu am ko ci rond point yi wala bokk ci li nga xam ne nag moom moo di kiosque yi. Pàcc wu njëkk wi ñeel yéenekaay yi xëy fësal, moom lañ doon baaxee mbokku téléspectateur yu télévision. Barcelone la fa, ndax li muy fësal mbir yi.
Mais naka la ñuy joxe Vinicius?